Si compte Orange Money. Quelle méchanceté! Ñooñu ñoo toppaat encore Badara Gadiaga, ñu ne dafa am entreprise bu mu am boo xam moo ko moom. Ki moom entreprise boobu bind moom ne moom entreprise maa ko moom, man xaw ma Badara Gadiaga. Ñu ne ko non non, bàyyi ñu enquête ci loolu ba xam yow toogal ne Badara Gadiaga waa ngi ci kaso bi ba tey. Je vous rappelle que ñi def lii nii ñoom ñoo tëdd jógee si kaso bi nekk dem ci palais bi de, ñoom laa lay wax nii de. Il faut ñu fàttaliwaat Sénégalais yi quoi, ñi def lii ñoom ñoo jógee ci kaso bi dem ci palais bi. Sénégalais yëpp jug jox leen seen deret, jox leen seen ngor, jox leen seen coono, jox leen seen temps, tëdd ko si kaso yi, feebar ci Sénégal nekk ci fitna 2021 ba 2024 pour ñoom ñu bañ a am problème, pour Sénégal nekk ci jàmm. Ñoom ñu ñëw di répéter même chose sans vergogne ak ñàkk jom bu jéggi dayo. Chaque jour moo wax ko, di ñu xool bët ak bët. Waa Pastef dañuy nekk ci internet bi, di nekk partout, di ci réseaux sociaux yi fépp, ci presse bi, di imposer pour ñu arrêter ay nit ba noppi di ci baal di fecc pour ñu arrêter nit. Bu ñu arrêté kenn, ils sont contents, nañ jàpp diw, nañ jàpp diw. Te Pastef boobu ñoo doon jooy ne condition carcérale yi, kaso bi ni mu mel, nga xam ni y a plus de 3000 wala 4000, 5000 détenus yoo xamante ni sa waaye maanaam bu ñu safee saw dañuy rang, bu ñu bëggee dugg ci douche bi dañuy rang, du ñu lekk lu baax, du ñu nelaw fu baax. Ñu ne woon dañuy toxal Rebeuss, ci programme bi la bokkoon de, jële ko fi, wàññi longue détention yi. Prisonniers yaa ngi dund lu méttee métti, Sénégalais yi di ko dund. Waxuñu rek pour ñuy siw kese. Sénégal ba Rebeuss maison de torture la, du maison de correction, torture la Rebeuss. Administration pénitentiaire lu ñu am ci doole kàttan def nañ ko, kenn respecté wu leen, matuwaay yu mat sax amuñu ko. Danger bi nekk Rebeuss rek, Rebeuss bombe à retardement la, bombe à retardement la, parce que administration pénitentiaire ñiy monté garde matuñu 50, matuñu ko ci 4000 wala 5000 détenus yoo xamante ne am na si ñoo xamante ni sa waay bu ñu jugoon song buntu kaso bi musiba am, kenn mënu leen téye. Te administration te pénitencier garde ba xam nga lu mu yor, buum, buum la am comme arme, buum yoruñu sax ay arme yu am munition, buum, buum. Rebeuss boo toppoon pénitencier yëpp benn arme moo fay nekk, benn yoo xam ne amul sax munition, nga tëj fa ay plus de 5000 personnes. Jàpp nit fàtte ko ci kaso bi, tëj ko, fàtte ko 4 ans, 5 ans, mu taxaw jàkkaarloo juge, juge tëj ko ne ko tëj nañ la 1 an, mu perte 4 ans. Loolu ñoom dañu waxoon dañu koy dindi. Loolu la doomu Sénégal yi di dund quoi. Ñun ñu toog fi nekk ci jàmm di lekk lu neex. Ousmane Sonko moo ko waxoon. Yow ngay jàpp nekk juge wala nga nekk procureur, jàpp ni tëj ko ci kaso bi, dem tëdd sa kër, dem sali nekk sa jabar, doomu jàmbur nga jàpp ko, jabaru jàmbur nga, jëkkëru jàmbur nga jàpp ko, jabaru jàmbur nga jàpp ko, papay jàmbur nga jàpp ko ci lu da loo xam ni dara leeru si, nga fàtte ko ci kaso bi ndax politique, ay haine crypto personnel. Te jéggu te li tey waar mooy maanaam soxoru Ousmane Sonko moo yéeme. Soxor gi nekk ci Ousmane Sonko moo yéeme. Man ku ma waxoon man ne Ousmane Sonko soxoree nit ñi du ma ko gëm. Méchanceté bi nekk ci moom, il est même pas su maanaam su gisoon ñetti journaliste nekk ci ñun sax day mer. Il n'est pas content parce que kenn waruñu faale quoi, kenn warul wax. Te pourtant on l'a soutenu, ñun ñëpp ko soutenir ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla bi muy dem Sweet Beauté, ñun suñu jabar yaa ngi suñu ginnaaw, ñun suñu jabar yaa ngi suñu ginnaaw, ñu toog te mu mag ñu fuuf, ñun ñu toog am ay principe yu ñu gëm, gëm ni Sénégal day changer. Mu def loolu, ñu taxaw ne ko kenn du la laal, ndax dañoo gëm ni adversaire politique lañ da bëgg éliminer rek. Te yooyu yëpp am si li ci xew yëpp, ñu am ci gàcce goo xam ne maa ngi koy wax boobu ba léegi, ñun ba léegi ñu xam ñu li ñuy wax waa koñ ba terewul ñoom ñu yeggali rek di gën a wane gàcce, gàcce gi di gën a gudd. Maintenant message bi nga xam ne moom lañ ciy lancé, xam nga temps bi gudd na, toogaay bi yàgg na, ñu ngi remercier ñi fi jaar ñëpp di wax ni metti na trop li Sénégal di dund ci tas yaakaar, li Sénégal dund ci tooñ, li Sénégal dund ci li nga xamante ni mooy injustice, li Sénégal dund ci jaayante wuyu bi, maanaam da nga dof, maa la gën a dof, dof yi di gën a bari, ku ne di jaay dof, ku ne di wan ni maa la gën a dof, dof yi di gën a bari, manque de respect total ci institution yi. Président bi nee na dañoo war a def pression ci justice bi. Premier ministre nee na justice bi, magistrat yi c'est des corrompus. Président Assemblée nationale nee na dañuy effacer justice bi. Mooy lii ku mu doyul lu lay doyati te ñii duñu ay nit, ñii dañoo fi nekk ñett ñu yor réew mi te ñoom lii lañ wax. Léegi wax ma lan mooy njëriñu xeex bi ñoo xeexal Sénégal, lan mooy respect wu institution yi nga xam ne lu mu gàtt gàtt ñun au moins doon nañ xeex ba ay xale di dee ñoo ni gas di suul ndax Sénégal, te ñu amoon yaakaar ni Sénégal mooy soppeeku. Lan moo changé Sénégal? Fonds politique yi nga xam ne moom lañ doon wax sax dafa yokk, dañ ko yokk, ñoom dañoo yokk fonds politique laa wax de, ndax dañ ne premier ministre, ex premier ministre Amadou Ba amuloon fonds politique. Ousmane Sonko daa am fonds politique 8 milliards, Diomaye am na fonds politique 11 milliards, El Malick Ndiaye am na fonds politique xaw ma 5 milliards, xaw ma 3 milliards. Te ñu nekk ci mais service d'urgence su Sénégal, hôpital boo fa demee da ngay dem di bëgg a dee, di bëgg a dee rek da ngay mais ñoo ne dama jëndi ticket ba nga dee. Sénégal dañuy feebar ci biir kër yi la ñuy toog ak seen feebar ba dee ndax am nañ gàccee dem hôpital ndax yor nga ñëw dàq 30 000 employés, teg réew mi ci condition yoo xam ne kenn demul kenn dikkul, yéen rek a nekk ci jàmm. Boole ko damay dellu soit degré de ñàkk jom bu jéggi dayoo, dañuy jënd oto 50 millions, Yokk budget Assemblée nationale, nekk ci train de vie boo xam ni mar day taali tanaan Sénégalais yi muñ leen, lekk leen ci fagadaga bi, bàyyi ma lekk ci ginaar rek hamburger yi. Mais Sénégal vraiment am na yoo xam ni ça c'est du respect, du respect, du dara. Ñu dellu soir nag fi may daanale mooy la loi nag ci criminalisant l'homosexualité. Loi bi criminalisé homosexualité, ñoom ñoo jëloon engagement yi. Seen i engagement moom jarta wax, ndax lépp loo xam ne engagé nañ ko moom dañ ci delluwaat ginnaaw ba mu jeex tàkk. Ñu def ci loo xam ne ñëpp xam nañ du dëgg, teguñu ko fenn, def ci manque de respect total, wane ni député yi, 130 députés majorité Assemblée nationale, kenn ci ñoom amul sañ-sañu ne am na tuuti ragal Yàlla, gëm ni li muy dundee moom ak li ñu koy fay weer, Yàlla moo ko namm ci moom, kenn mu ko tere lu ci jot. Mu taxaw ne yéen nañu waxoon da ngeen di criminaliser homosexualité, waaye wax leen ci te Yàlla tax. 130 députés nga ne ma Assemblée nationale amul benn député boo xam ni ragal na Yàlla noonu, amul. Ñëpp la Ousmane Sonko noppiloo, kenn du wax ci criminalisation de l'homosexualité. Léegi nag daje bi tey, boo gisee ni mu configuré ak ni mu demee, dañ doon jox parole ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, ñoo dañu ni privé, maanaam opposition du fi am. C'est faux, opposition day am par force. Ñun ñi nga xam ne faruñu benn parti politique, nañ jël micro bi jox ko opposition bi, ñu wax seen xalaat comme ni ñu la joxoon micro yow nga nekk ragal, ñu dooleel la ba max la ngay wax ak Macky Sall, dañuy ba max ñuy wax ak yow. Loolu day leer, loolu il faut mu leer, day am. Loolu kese moo tax ñu woo ñëpp, amuñu xàjj ak seen. Képp ngeen bëgg a privé liberté, ñu taxaw jàkkaarloo ak yéen ci fulla ak fayda ak jom ak ngor. D'abord Sénégal damay wax ni maanaam puso du yëngu Sénégal, maanaam kaas du toj Sénégal. Li ñuy woote dañ ko woote pacifiquement, dee yi moo fi war a jeex. Ay fen ba nit ñi dee, dëgg sax dañuy bañ mu rey kenn, mais ku fen ba fay 200 millions, mais nit ñi di dee, ñu nekk si jafe-jafe yoo xamante ni loolu dafa metti trop, duñ ko dundaat. Ñun nañ xeex ak yéen pacifiquement laa wax nag, na ko ñëpp dégg, parce que xam naa leen dañu mën a jàmb, mën a jaxase, mën a dagg, couper, coller, dañu doy waar. Pacifiquement la ñu woote, mi ngi nii, dañoo dégg une lettre, dañ dugal une lettre de déclaration pour manifester le 19 septembre, pour képp koo xamante ne nii gëm nga ni arrestation wu Lat Diop justice moo ko war a dogal, du parquet bi. Parquet bi pouvoir ba fa nekk, Ousmane Sonko mooy seen kilifa. Kon guerre personnelle la am ak Lat Diop. Ñun amuñu guerre personnelle ak kenn. Koo leen téye, waru leen téye nit ci kaso bi, atuwu leen ko, fàtte ko ci kaso bi, tegu leen ko fenn, moom leen nit ñi. Sénégal yi mënuñu jug xeexal leen ba dee pour ngeen génn kaso, yéen ngeen jug di tëj nit ñi ba pare bëgg ñu seetaan nit ñi ci kaso bi, du fi amee. Ma ne bu ñuy dellu si waat ci Badara Gadiaga, même chose. Ousmane Sonko dem na ba mujj gi mënul kon mënutul muñ muy wax Badara Gadiaga di wax. Daa am problème boobu noonu, koo xam ni ajuma ba ajuma lay wax, saa bu waxee rek toj dëkk bi. Yow ngay wax chaque jour, tey waxee nga nu ne, waxee nga fu ne, waxee nga ko nu ne, saaga nga ku ne, saaga nga juste. Badara Gadiaga, li Ousmane Sonko wax, Badara Gadiaga ñemu ko woon wax. C'est que yooyu il faut mu leer, il faut ñu wax ko. Léegi nag am fit mënul weesu, maanaam am fit mënul weesu benn nit. Man Badara Gadiaga dama demoon, man juge d'instruction bi, juge premier cabinet dafa bañoon ma am permis Badara Gadiaga, ma dem di ko uti mu bañ. Bon, ma dem am permis, man ma am permis yeneen détenu, ma am permis Mansour Faye, képp ku Sénégal tëj rek damay dem déglu la. Ma am permis les restes ñëpp quoi, ay Abdou Nguer ñëpp. Mais bi ma demee, Yàlla dimbali ma, ma dajeeg Badara Gadiaga, ñu may ma benn 2 minutes ak moom vite fait nii rek quoi. Damaa yàgg kaso man tëdd naa kaso yëpp, xam naa naka la ñuy gérer kaso yi. Ma gis Badara Gadiaga, mais man ma gis Badara Gadiaga, ma fier quoi, sama xol sedd, mi ngi leer naa ñu set wecc, am fulla, yor dignité boo xam ne ma Karim au fait lii. Mais Badara Gadiaga mënam sanse googu sax moom mi ngi koy sanse ci kaso bi, day tàkk di bëri laa la wax. C'est-à-dire tey Badara Gadiaga, tey la Badara Gadiaga gën a nekk que bi mu nekkee si biti. Man Gadiaga, Badara Gadiaga benn yoon laa ko mosoon gis, seeti ko, mais seeti bi ma ko seeti woon si biti, ni ma ko fekk ci kaso bi la gën a nekk à l'aise, te tey la gën a pare mentalement, te tey la gën a comprendre ne Karim xeex bi yéen a ko war a xeex pour libérer Sénégal la, du pour ñun. Ñun fàtte leen ñu, yéen libérer leen Sénégal. Léegi ñun bu ñu demee ba Ousmane Sonko bi ñu doon xeexal, di ànd ak moom, di def lu ne pour Sénégal nekk dëkk bu mucc ayib ci justice, moom lañ ànd, moom lañu jàkkaar lool pour mu libérer ay nit yu mu tooñ tëj leen. Abdou Nguer lu ci nit di tëj? Abdou Nguer benn nit sax topp ko, benn nit, benn nit toppul Abdou Nguer. Abdou Nguer lu si nit di tëj? Soxor, iñaan, kenn du am dara, yow rek yaay am. Lu nit ñi wax nga ni diw nañ ko tëj, diw nañ ko nangam. Ci Pastef laa gis ñuy ñaan ba ñaanal nit ku dee ñu ànd dem safara. Mais fu Sénégal jëm? Fan la Sénégal jëm? Maintenant damay dellu si waat juste rek, damay doon génn que lii déclaration bu ñu dugal la. Dugal nañ ko nag, bi ñu ko dugalee préfecture, dañ ko dugal préfecture. Tey commissaire woo na ma Point E, doon def enquête, mu ne affaire yi 3 jours franc la war a nekk wala 15 jours franc, dañ ko teel a dugal. Manifestation bi nag pour la libération de la justice sénégalaise la d'abord, magistrat yi moom seen bopp. Manifestation pour la libération des détenus wala des otages politiques sax laay wax. Ku ñu mënul leeral li tax ñu jàpp la, dañ lay bàyyi par force. Dëkk bi moomu leen ko, dëkk bi moomu leen ko yéen.
Da ngeen di bàyyi ñi ngeen tëj ci kaso bi pour ci nii wala ci nee, ndax tooñ bi dafa ëpp. Te tooñ bi nag, képp ku ciy seetaan, xamal ni am nga ci àq de, ndax juge bi li muy fayal ñun ñoo koy fay de. Man damay fay juge bi de, yéen da ngeen di fay juge bi de. Kon du yoon, parce que ñoom ñi ñu jàpp dañ leen jàpp ci turu Sénégal. Kon ki ñu jàpp ci turu Sénégal di ko tooñ, kon ñun ñëpp ko tooñ. Kon ku nekk am nga àq ak yelleef boo xam ne amel nga ko Lat Diop, amel nga ko Farba Ngom, parce que waxuñu ba tey ñu leen jàppee. Amel nga ko Abdou Nguer, amel nga ko ñoom ñëpp, Barthélémy Dias, ñëpp, képp koo xam ne tooñ nañ la rek, jaay la doole, def abus de pouvoir rek, ñun peuple bi ñoo war a jug que juste pour justice soit faite. En fait, lii mooy rappel à l'ordre, lii mooy rappel à l'ordre, rappel à l'ordre lii kese. Ñu ciy woon nag tous les Sénégalais, képp koo xam ne mag nga, yaay, sëriñu daara, ñi chrétien, musulman, ñëpp, moo xam jàngu bi, képp koo xam ne gëm nga ni Sénégal dañ ko war a libérer ci fulla ak fayda. Kenn moomul Sénégal, réew mi bàyyi kenn moom ko. Ñu ngi lay woo le 19, incha Allahu rabbi, pacifiquement, parce que lii du tàggu, yëgal la, yëgal autorité compétente. Dañuy dem ne ko ñun dañoo soxla bërëb bii, heure bii ba heure bee, point final. Kenn mënuñu ko bañal, ñoo ko moom. Droit constitutionnel, le droit de manifester. Accepter ou pas, on va manifester. Dama koy daanalee bisimilahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi sama wa huwa samiul alim. Suñu diggante ak Ousmane Sonko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Waaw, merci beaucoup. Rappel à l'ordre mooy continuer di remercier le doyen Nicolas Diaw, député Aminata Diaw, le ministre Aminata Lô Dieng et le financier